Dal leen ak jàmm. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk turam ak santam, seen Buzz MTV. Mbokki internet yi, kii di Anta Babacar Ngom nekk njiital ARC, moom nag gannaaw ba mu amee ay jafe-jafe, ay gàllankoor yoo xam ne wax na ne ñi nga xam ne ñoo di gendarmerie bu Podor ñoo ko teg ba muy def ab campagne. Moom Anta Babacar Ngom nag yëkkati ay kàddu di ñaalu bu baax a baax gàllankoor yi nga xam ne nag gendarmerie bu Podor teg nañ ko, ay jafe-jafe yoo xam ne gannaaw ba muy def campagne lañ ko teg, sànni ko ay lacrymogène yoo xam ne am na ñu ànd ak moom, am nañ ci ay ngaañ. Moom Anta Babacar Ngom nag di ñaawlu lu ni mel, di wax ka ne nag ñoom gendarmerie dañoo war a nekk di sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi, waaye waruñu nekk nag di leen gàllankoor. Moom Anta Babacar Ngom nag yëkkati kàddu yu ni mel, te lu ni mel nag nekkul moom rek la dal, waaye daloon na ko si mel ni Bougane Gueye Dany, daloon na tamit ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ba muy def li nga xam ne nag moo di ab campagne. Moom Anta Babacar Ngom nag di wax ne dañoo war a yemale ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi ak ñi nekk ci opposant bi. Lu ni mel nag am na ñuy wax sax que ne xanaa dafay doola dal ñii di opposant yi, waaye nag kii di président Ousmane Sonko, lu ni mel depuis 2021 ba léegi mu ngi koy dund te kenn wax si.